Aoudu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, bokki As-Samadiyya, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci turu daayira Muxaddamatul Xidma, di ànd ak yéen di waajal weeru tedd bi nga xam ne mooy sahru ramadan al mubarak, parce que yéene dundal ci biir jumaay Tuubaa ji ni ñu ko baaxoo defee at mu ne. Daayira bi nag di xam la ne fas na ko yéene defee na mu ko daan defee rek, mooy fas na ci yéene amal ay waxtaan diine yoo xam ne dañ koy tàmbali ci ginnaaw takkusaan ba dog di des 15 minit. Waxtaan yooyu nag programme nañ ko mu nekk ñetti xeeti waxtaan. Yenn yi ay table yu yitteel jamono, yi ci des di ay bind yoo xam ne dañ koy jàng muy fàttalante ci bunti diine yi nga xam ne ñu bari duñ ko bàyyi xel, te diine am nu mu ko bëggee, am nu mu ko tëralee, ñu di ko jàngale jàngalewaat. Yi ci des it nekk ay laaj ak ay tontu yoo xam ne bokki jullit yi ak bokki taalibe yi dañ koy mën a jariñoo. Noonu lañ koy defee ba weer wi yëpp jeex. Niki noonu itam dog yi nga xam ne moom lañ daan waajal te di ko def, moom itam fas nañ ko yéene waajale nañ ko daan waajale. Moo nekk loo xam ne mbooloo mu bari moo xam ne dana mat 500 nit diggante ay góor ak jigéen ñoo fay nekk di ko liggéeyee. Séddale ko nag ci ay commission yoo xam ne ñenn ñu ne ak waxtu wa ñuy liggéey. Am na ñuy xëy ci 6 heures du matin di liggéey ba midi, mooy ñi nga xam ne ñoo féetewoo lu mel ne raxas bi ak yu ni demee. Am ñoo xam ne itam dañuy ñëw li ko tàmbalee 11 heures ba tàkkusaan. Loolu mooy ñi nga xam ne dañuy tàngal café yi, tàngal meew yi, di defar li nga xam ne moom lañ ci war a defar yëpp. Am ñoo xam ne dañuy jóg tàkkusaan ba timis, mooy ñi nga xam ne ñooy lal ak ñi nga xam ne ñooy taxaw waxtaan yi ak ñi nga xam ne ñooy teg bagaas yi. Am ñoo xam ne itam dañuy ñëw ginnaaw timis, mooy ñi nga xam ne ñooy lalli bagaas yi ak di ko fataat ak ñi nga xam ne ñooy raxas fi nga xam ne foofu lañ doon doge. Kon mu nekk liggéey bu rëy boo xam ne mbooloo mu bari la laaj. Mbooloo mi itam di ko liggéey liggéey bu sell. Moom itam yeneen i taxawaay yoo xam ne daayira bi am na ko ci biir koor gi, lu mel ni ki ay action sociale yu muy def, ay ndimbal yoo xam ne daf koy def jëme ko ci tàmbalee ko ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci jumaa ji ak yeneen barab yoo xam ne dañu koo dénk daayiratu Muxaddamatul Xidma ñu war koo taxawee, lu demee ne armeel yi, lu demee ne yeneen ci jumaa yoo xam ne ñi ngi ci biir dëkk bi, sëriñ bi teg seen loxo ci jumaa ji, ak lu jëm ci wàllu taxawu itam ñoo xam ne dañuy bokk ci liggéey bi te war a faju, ñu taxaw ci noo xam ne noonu la ñuy fajo. Mu nekk kon ay liggéey yu am solo yoo xam ne day laaj moom itam lu bari ci wàllu xaalis. Naka noonu dañ ci loolu moo tax ñu seetlu ne daaw liggéey bi àggoon na fa sori ci wàllu xaalis, ndax dem nañ ba dépensé ci lu toll ci 47 661 905 francs. Loolu nag am na ci lool xaalis la, am na ci lool matériel la. Li ci doonoon matériel itam mi ngi toll woon ci 12 137 835. Li ci des daayira bi moo ko direct décaissé ci kaw li nga xam ne bokki taalibe yi participer dañ ko ci liggéey bi. Kon muy liggéey bu rëy bu am solo boo xam ne ñëpp war nañ cee jàpp bu baax a baax a baax a baax. Ñu di ci soññi nag bokk yi nga xam ne yëpp ñu bëgg lu baax lañ, di leen wax ne it nuñ ci jàppee rek baax na, muy ci xaalis te moo ci ëpp solo, ndax moom loo bëgg mu doon ko mën na koo doon. Naka noonu itam matériel li ko tàmbalee ci suukar, ndax suukar koo xam ne da nga ci suukare lu ëpp 120 saako gën jaa néew, ndax bis bu nekk bu Yàlla sàkk gën jaa néewee li ñuy suukare dana dem ci 4 saako, te daf koy ëpp ci yenn bis yi ndax mbooloo mi day yokk ak di wàññiku. Lu mu wàññiku wàññiku nag da nga suukare lu man 4 saako suukar. Loolu day wane ne kon mbooloo mu bari mi ngi fi nekk. Muy lu mel ni mburu, ndax mburu moomu daaw jëfandikoo nañ ci lu toll ci 46 231, 46,231. Loolu lim bu rëy la ci mburu, te jàpp nañ ne itam lu ko gën a bari moom la ñuy soxla ren. Loolu lépp nag day wane rëy bu li rëy bu liggéey bi rëy.
Waaye nag lenn ni Serigne Touba rëyul, ndax njabootu Serigne Touba gaa ngi fi di ay taalibeem yoo xam ne lu yewenal ab liggéeyam rek moo leen tax a jóg. Kon nag ñu ngi koy bokki taalibe bi yëpp te di leen ci séntu, di leen wax ne ku ci bëgg a participer mën ngaa jaare ci tableau bii ñu leen di wan numéro yi nga xam ne moo ci nekk. Boo ci woote wala boo ci envoyé li ngay joxe dana agsi incha allahu taala. Naka noonu it boo jaaree ci jumaa ja mën nga fa fekk Sëriñ Abdul Ahad Bousso moom Sëriñ Afiya, boo ko tegee ci loxoom dana ñëw. Bu fekkente ne ku ko bëgg a jaarale itam ci xarala yu bees la, boo ko numéro yi nga xam ne moom lañ leen di woon, boo ko ci jaaralee incha allahu dees na ci jot. Bu fekkente ni da nga yore bagage boo bëgg a indi it, waxtu woo ñëwee ci jumaa ja da nga fa fekk ñu ko mën a jël incha allahu taala. Kon nag ñu ngi soññi ñëpp, di seenu ñëpp, di ñaan sunu borom mu boole ñu nangul te fekkewaat ko ay at yu bare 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 bare. Di santaat ak Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne at mu jot jëfam moo ciy jiitu, ay taxawaayam itam moo ciy jiitu, ay ñaanam moo ciy jiitu, te baaxee woon ñu at yi weesu yëpp, at mu ne mu ñëw seet si liggéey, seet si boppam liggéey bi. Kon nag loolu day tegtale ne Serigne Touba nangu na ko. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu xaq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.